Suñu combat ñoo ma tax may wax. Fii kenn doxul ci biir géew bee lañ bëree yëpp. Suñu 11 combat wala suñu 12 combat yëpp fekkee ngeen fii ku fi bëre fekkee nañ, mais ku si nekk nañ ko jox place bi mu moom ci làmb rek affaire yi avancé.
Alioune Seye 2.
Déggoo ma la, man du ma tudd kenn, du ma tudd kenn, kenn du ma ko tudd ne diw laa soxla, mais yéen ñi ko war a wax xam ngeen man ñan laa war a dajal.
Jules Baldé kere nee na ma Gris Bordeaux, maanaam moom Ama moom, ma ne ko Gris daa pare, mu ne Gris Bordeaux maanaam daal moom daa jàpp ne nekkul koo xam ne kuy bis ba daal day ñëw rek mel ni nag bu jëm seeraas nga baal ma ci kàddu.
Waaw, loolu moom liñ la ci li ci kanam rawuli bët, li ci kanam rawuli bët. Gris moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ku xam Gris rek xam ko ci fulla ak ci fayda. Bu bëree mu neex, bu ñëwee day def li mu war a def, li ci des ci loxo Yàlla lañ ko teg. Waaw, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam ci bis boobu. Mais pour di tontante moom wax dëgg Yàlla nekkuñu ci loolu. Mais daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam lu sedd guy, te lii maye ndam mu ngi ci bu baax a baax a baax.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Mais Gris 2. Eh, wax la nee naa la. Ibrahima Mbaye.
Dama bëgg
Sama boy ngoog.
Mais mën nañ xaar mu commencé
Lépp na rek ay xale lañ. Lamb xale ñooy bëre, du ay lamb baax.
Waaw waaw
Ñaari jàmbaar ñooy bëre. Te combat yi ñoo war di am ñaari jàmbaar, ñaari xale ñoo war di daje di bëre.
waaw.
Mu nekk ku daan dem, ku daanu xaar leneen.
Aha. Mais li kenn xaarul woon tey, Lac Rose ñëw ci stade bi indi raxam war a bëre suba, ñu gis ko tey arène nationale.
Waaw, mais loolu mën naa c'est normal. Parce que deret la, dafa jege. Te tey sarax buy bëre chaque jour mu tam bu gesoo gis la. Xëy na bu gesoo gis la, mun na am benn manquement la tuuti. Xëy na loolu ñëw complété ko. Man sax bu ma gisee damaa tiit bu kuy bëre.
Boo ko gisee da ngaa tiit.
Damaa tiit.
Ndeysaan.
Te yaakaaruma ko woon.
Aha
Mais tamit nag day jàngale si àdduna rek di xale waa nit amul lu mbokkam.
aha
Sa mag wala sa rak ah tout moi si lu mu nekk da nga ko war a assister.
aha
Loolu mooy yoon, deret dafa fort vraiment.
aha aha. Mais ñenn ñi ne Lac Rose tegul fenn combat bi nga xamante ne moom la war a bëre suba muy contre Jackson, moo tax lamb bu am mu ñëw.
Li loolu mais nit koo bokkal écurie yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Ah, loolu la gars yi wax de. Aha. Mais date bi mi war a bëree moo jege.
Waaw, dama ne koo bokkal écurie yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Aha aha
Man sama gis man soo bokkal écurie mooy ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
mhm aha.
Lu ma yéene sama bopp loolu laa la yéene.
Dëgg la.
Soo amee ndam sama ndam la.
Aha
Soo amee ndam ma génn dañaa ma Serigne Ndiaye félicitation.
aha.
Soo amee safaan du ma génn suma kër.
Dëgg la.
Dama ragal gàcce la dundee.
Ndeysaan.
Donc sa deret buy bëree c'est obligatoire nga ñëw assister ko.
Mhm aha aha.
Loolu moom du ma dara du ko encore vraiment.
Mais toujours Fass contre Guédiawaye, suba lan lañ mën a xaar Jackson ki nga xamante mooy Lac Rose?
Waaw, Jackson champion la, mbër la, ku am discipline la, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Mhm
Mais Lac dafa nekk si yoon.
Waaw,
Te bu gars yi fàtte ne Lac bëri na ay takkusaan Jackson bëriwul, bëri na ay takkusaan Jackson bëriwul.
dëgg la.
Li ñuy def mooy suba incha Allah rabi Yàlla sura mañ ndam tey.
Mhm
Lac Rose mu tëdd ak conscience tranquille, tëdd ak xel mu dal.
aha aha.
Soo mu ñëw Yàlla dafa ko ndam parce que naa Mohamed.
D'accord nga ni l'expérience la face à la jeunesse.
Non, jeunesse amu fa. Lac Rose ma ngi woon Jackson 8 ans wala 7 ans wala 6 ans, 4 ans, 3 ans la koy magee rek. Xanaa la teel a bëre moo mel noonu.
Aha
Teel a sotti la moo mel noonu. Lac Rose dafa ñëwoon demaat fekk tool yi topp ko.
aha
Blessure téye ko, ay gàllankoor téye ko.
aha
Mais ko xam Lac Rose xam ne champion te du mag.
aha
Vraiment loolu lamb la quoi, lambu njàmbaar la.
aha aha. Mais adversaire bi mu am tey nekk na xale yoo xamante ni bokk nañ ci xale yi gën a të ci làmb ji, rawatina Guédiawaye. Ñu naan ko Birima, balaa wax ren balaa waxati déwén. Noo gisee adversaire?
Waaw, déggoo ma ne la.
Aha.
Lac Rose au début nee naa Lac Rose bëri na ay takkusaan yu Jackson bëriwul.
Waaw,
Donc adversaire du ko jaaxal. Te Yàlla xam na ne mu ngi yoon bi te mu ngi liggéey. Li ko war mu ngi koy def.
di ngeen ko xeexloo xale bi.
Non, lamb la, lamb la, lamb la. Loolu sama décision.
Mhm
Am na ay entraîneur, am na ay coach yuy gérer loolu. Donc nit loolu ñoo koy gérer, ñu lu ñu mën. Mais su amee combat ñu assisté ko, kii ko entraîné ak moom, poussé ko vers la victoire. Ñu loolu la ñuy taxaw.
Ban Lac Rose lañ mën a xaar suba? Bu ñëwoon contre Fils de Balla wala beneen?
Non, mais day yokk cere doolu ñeex.
Yokku cere doole ñaax.
Loolu ala kulli haal loolu force la.
Macha Allah.
Incha Allah.
Démb ñu seetaan ki nga xamante ni mooy le champion Eumeu Sène, mu lim xale yi nga xamante ni bëgg na leen may chance, mu boole la ci. Ba nga seetaanee vidéo bi, lan la def ci yow ak lan nga sentir?
Waaw, mais dara xam nga am moom di ko nuyu ba di ko siyaar, nuyu famille vraiment. Mooy champion la, mbër la, référence la, n'est-ce pas? Musul yàq la, musul wax lu ñu koy xeebee, n'est-ce pas? Donc tey bu ñu nekkee espoir di ñëw, mu gis ne Serigne Ndiaye mi kat war naa mu taal loxo mu ñëw fekk si mag ñi, loolu mbégte la si man. Même su ma doon fay, mais tëj sama xaalis, ma suma xaalis fekk ba këram jox ko, dama koy def ndax sa bu ndaw bu mu def, Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm salaam nag. Mais ñun tamit mbégte la ak kontaan si ñun ñu bëri ak moom. Mais nag loolu di ko lancé benn message, bu mu yem ci ay kàddu ni kese, na appuyer. Bu bëggee mu taxaw dina taxaw.
Waaw.
Ñoom ba ñuy dugg ci làmb dañoo démarré zéro, Yàlla suturaal na leen. Ñu ngi gis seen ay rak, xam ne ñun tamit làmb la ñu yaakaar, làmb mooy suñu gagne-pain ou pas.
Waaw.
Ñu ngi appuyer mu taxaw, ñu bëre, Yàlla dafa ñu jàmm salaam. Te man damay am rêve, am mbégte bëre ak moom, Yàlla xam na loolu.
Bëre ak Eumeu Sène bokkoon na ci sa rêve kon.
Non, bu baax a baax a baax a baax.
Dafa mel ni ñaari pied droit lay doon de.
Waaw, mais ñaari pied droite, Eumeu Sène bu solo séeréer mu wàcc aw nii te muy tuus, damay nekk ci wetam tuus ak moom.
Ah,
Waaw, mais Eumeu Sène am problème boobu, borom baax la.
ñeme nga loolu?
Luy loolu
Ànd ak moom tous.
am sportif la, am sportif la, dundul li gars yi dund nii, moom sportif la.
Waaw.
Et puis macha Allah daal mooy loolu quoi vraiment.
Mais mu lim xale yëpp, gars yi doon xaar benn ci xale yi mu lim ko, muy Franc. Gars yi ne la moo tax boolewu ci Franc, te Franc bokk ci espoir yi nga xamante ni ñoo gën a të moom it.
Ah, loolu da nga laaj Eumeu Sène nag merci.
Mais ba nga ko ci limut amoo loo kii newoon ni waroon na ko ci boole.
Non, dëgg Yàlla man la du ma si sori vraiment. Franc champion la, champion la. Il a fait ses pas, il a fait ses preuves, faut dire vrai. Nit tamit nag lu mën xew da ngay defal ay baax baaxam. Mooy champion la, dafa ay pas am. Raisonnable mu bëre qui que ce soit. Mais loolu da nga laaj Eumeu Sène mi lim gars yi te limu ko, moom moo koy laaj. Je veux dire que Franc c'est un champion, c'est un champion Franc.
Mais ñenn ñi nag xëy na ni muy waxee moo tax Eumeu Sène boole ko ci liste bi.
Ah, loolu la nga laaj Franc nag, loolu moom la.
Macha Allah. Mais gars yi namm nan la ci mbapat bi de.
Non baba, yow ñaanal Yàlla liy taxaw, grand yi jël ma bëri ñoom daan.
Non, da nga naan am combat arène di bëre mbapat.
Ah baba de mooy loolu, gars yi ñoo ma téye.
Ah.
Kilifa bi la téye foog nga téye ko entraîné ci tamit mooy yoon.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Maa ngi sant bu baax di nuyu waa Medina yëpp nag, waa Ngir Fass yëpp maa ngi sant di leen gërëm.
Moo noonu. Waaw.
Sama paree pa Youssou Lakum di wax ne joyeux anniversaire à Adama Mbaye, président de Diamniadio. Di ko ñaanal jàmm salaam moom ak fayam ak waa Gàlle yëpp, di leen bëggee, di leen siyaar nag. Dëgg Yàlla di nuyu suma yaay ak suma papa baax, di nuyu waa Ndar yëpp vraiment, di nuyu waa Fass yëpp, di ñaanal Pape Ndoye tey ndam suba la ko ndam la 30. Di woo waa Medina yëpp nag, waa Medina yëpp ñu leen di woo génn mobilisé wu jàppale suñu frère Gris Bordeaux, Yàlla dafa ko ndam lu rëy ba non mais Yàlla dafa ko ndam lu rëy ba
Gris. Am ngeen combat de. Xale bi daa mel ni pare na nag Ama.
ah mais mooy yoon na pare à 400% nag, loolu ngay ñaan, loolu ngay ñaanal borom jom champion la, na pare à 400%, dara ma ko jot.
Ah. Noo ko gisee?
Lépp loo xam ne dafa nekkoon ci yaramam ci ndog-ndog, Yàlla ko Yàlla wàccee ak Seydina Mohamed mu tere, Yàlla dafa ko jàmm salaam ba jour mu ñëw.
Mais combat boobu fan la toll waa Fass Gris Ama?
Mais loolu darul laaj.
Gars yi neen bi mooy seen dernière chance de.
Non, loolu ay wax la rek, yow gis nga Gris Bordeaux, gis nga Gris Bordeaux yaa bëgg.
Macha Allah. Am na solo. Jaajëf, kontaan na.
Merci Serigne.